Suñu mbokk internet yi Dakar TV, ñoo ngi leen di Dakar.7, ñoo ngi leen di nuyu tey ak ñoo ngi ak monsieur le ministre Pape Gorgui Ndong. Dañ koy bàyyi rek mu présenté wu ak suñu mbokk internet yi. Monsieur le ministre, ñoo ngi leen nuyu.
Maa ngi leen di fay, di leen di ziar, di leen di sant bu baax a baax ci invitation bi, waaye it di leen di sant ci liggéey tas xibaar yi nga xamante ne yéen a ngi koy def pour askan bi yëpp. Monsieur le ministre day, depuis remaniement bi ba léegi moom, d'abord da ngeen may rek ma sant bu baax a baax le président de la République bi nga xamante ne am na ay waxtu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla woo na ma pour ma jàppale ko, nekk ci wetam, accompagner ko ci ambition bi mu am ci réew mi à travers le gouvernement du Sénégal. Donc depuis it ba ñu defee gouvernement bu bees, dégguñu ma si maa ngi ci la nga xamante ne ci lañ ma fekkoon ba nommé ma la nga xamante ne moo nekkoon ministre. Avant de l'être, dañ ma dénkoon commune, ma nekk maire ca biir commune ba. Donc ca loolu lañ ma fekkoon ma nekk ca, ñu faloon ma ndombol tànk ministre, ma nekkoon ci loolu it. Bu ndombol tànk ministre bi dañee, damay continuer rek la nga xamante ne moo nekkoon sama taxawaay ci biir commune ba, continuer liggéey bi nga xamante ne moom moo ci war. Dégguñu ma nag ci actualité bi si maa ngi ci wax ca na nga xamante ne moom laa ko xalaatee mu foofu ci plateau ya nga xamante ne aussi invité nañ ma ci pour ma wax ci la nga xamante ne mooy actualité politique, puisque ay homme politique lañ nekk ci langue politique bi. Kon lépp lu jëm ci information, actualité, lu jëm ci lu ñu laal, ñun ñi ñëpp dinañ ci am taxawaay bi ci war.
Ñu waxtaan ci affaire Petrotim. Gis nga accusation yi nga bi nga xam ne teg nañ ko ci ndodd kii di Aliou Sall, ban gis-gis la ci am?
Gis-gis bi ma ci am mooy la nga xamante ne mooy xibaar bi fi jóge bitim réew ñëw fi. D'abord ngeen jàngat xibaar bi ci lan lu bees la fi indi loo xamante ne tey waroon na mën a indi coow ci biir réew mi. Gëm naa ne taxawaay bi la presse nationale am ci lu jëm ci aar sunu ressource, lu jëm ci informer population bi ci seen moomeel, ba nga xamante ne sax dañ koy santé bu baax a baax le président Macky Sall, puisque depuis référendum ba la jël lu jëm ci ressource naturelle jagleel ko li nga xamante ne tey mooy peuple bi. Kon loolu dañ ko ci félicité bu baax a baax, di ko ci encouragé. BBC nag am na xibaar yu mu indi, waaye observateurs yi yëpp, bu fekkee ne rek de bonne foi la ñuy waxee, dinañ xam ne li BBC indi ci ñetti ponk yi nga xamante ne tënk naa ko ci, jàpp naa ne amul dara lu bees loo xamante ne indil nañu ko ba waroon ñu nekk ci coow, muy salaire yi, salaire bi nga xamante ne moom moo nekkoon bu monsieur Alioune Sall. Man jàpp naa ne salaire, ça c'est privé, salaire entre un citoyen sénégalais ak une compagnie, te loi bi wax ne bépp compagnie pétrolière buy ñëw Sénégal da ngay wut un représentant pays. Kon monsieur Alioune Sall bu amee compétence yi pour nekk représentant pays, war na ko mën a nekk. Salaire ba muy fayeeku, nit ñi dem gestu ji, ba may wax ne na journaliste yi dem gestu ji yeneen représentants yi nekk ci biir réew mi, yu Total, yu Cosmos, yu yeneen, ñaata la ñuy fayeeku par weer. Démb laa gis koo xamante ne ci ñoom la bokk génnee xabaar bataaxal ne salaire yi Alioune Sall bi, ñoom dañuy ree salaire yi Alioune Sall bi, puisque salaire bu ridicule la ci seen milieu. Ba may wax suñu journaliste yi ñu dem seeti ji loolu, puisque leekee génne jóge ko BBC du information, puisque boo waxee plus de 12 millions au Sénégal mën naa nekk lu rëy, mais buñ gestu woon yeneen représentants yi li ñuy fayeeku, dinañ xam ne du salaire bu rëy. Kon du information, du lenn lu ñuy jàngal. Kon ñi nga xamante ne lu leer ñëpp lañ doon wut ci wàllum pétrole ak gaz bi, bu fekkee ne amul leneen lu naqatu ci ginnaaw, waroon nañ toog xool fa nga xamante ne moom la information judiciaire boobu di mujjee, la nga xamante ne tey war nañ koo leeral ba mu leer naññ, puisque nag tuumal yi nga xamante ne tey journaliste boobu jóge BBC def na ko ci réew mi, defu ko rek ci monsieur Sall, Alioune Sall, daa tuumal réewi Sénégal, te ñépp xam nañ honorabilité suñu réew, taxawaayi suñu réew, suñu signature réew. Dañoo nekk ci processus boo xamante ne dans le plan Sénégal émergent dafa am koppar gu bari bu ñuy xaar ci suñuy partenaires techniques et financiers, ñu war a ñëw financer le programme d'action prioritaire numéro 2 du plan Sénégal émergent pour liy jëmale réew mi ci émergence. Kon am na tuumal yoo xamante ne bu jógee ci chaîne bu am doole comme BBC, État bi dafa am tey taxawaay boo xamante ne moo ko war pour setal deram, setal ko ba mu set wecc, pour mën a continuer dynamique bi nga xamante ne moom la président de la République tracé, mu jëm ci un Sénégal émergent. Kon man jàpp naa ne coow li yëpp waroon naa arrêté ba information judiciaire boobu jóge. Kon ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi nekk ci réew mi di manifester suba ak ngoon, taxawaay bi ma ci bëgg rek di ko fàttali ñépp mooy réew mi ñun ñoo ko bokk. Hydrocarbures yi nag dafa waroon a nekk ressource yoo xamante ne day tabax réew mi, waaye gëw ma ne dafa war a nekk ressource yuy xaajale réew mi, yuy tas réew mi wala muy lakk réew mi, puisque boo demee feneen di nga fa fekk réew yoo xamante ne ñoo ngi takk pétrole baa ko taal. Képp ku ci nekk ci kujje gi, mu nekk ci ñi nga xamante ne ñoo yore nguur gi, sens de responsabilité bu mat lañ war a àndal ci lii nga xamante ne dafa war a nekk ñun ñëpp ñu àndandoo sàmm alal bi nga xamante ne ñoo ngi koy yaakaar ci wàllum hydrocarbure. Nekkul nag ab ragal moom moo tax tey ba ñi nekk au pouvoir di bàyyi population bi, di bàyyi opposition bi ñuy manifester, di wax au nom de la population, di wax ci turi population bi ne la ñuy wax, dañuy wax ne population bi moo ko wax. Population bi ñan la dénk baatam? Population bi ñi nekk ci nguur gi la dénk baatam. Ñooñu ñoo war a wax au nom des populations, waaye du ku jóg rek ne au nom des populations lay wax. Waxuñu au nom des populations, seen waxi bopp à leur nom personnel la ñuy wax, am nañ ci droit. Moo tax it nguur gi bàyyi leen ñuy def seen manifestation yoo nga xamante ne dañ koy autoriser, encadré ko. La ca war rek mooy responsabilité gu mat goo xamante ne ku ci nekk di nga ko ci taxaw, taxawaay boo xamante ne li ngay jiital mooy aar réew mi.